Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di jaar. Mbokk yi, ñu ngi fii ci daaray Xabaan, waaw, région de Thiès. Boo génnee Tassette, ñu ngi ànd nag ak kuréel gu amaana gi di Touba ca kanam, lenn ci bànqaas yu am solo yi nga xam ne ni sosu na ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, muy këru asaka yi. Këru asaka yi, mbooleem boroom xam-xam yi nga xam ne ni danoo nekk ci dëkk bi yor ko di ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Mbokk yi, loolu nag moo waral tànk yi ci daaray Xabaan, ñu fekk si fi jàmbaaru lislaam ji nga xam ne ni yitteem yépp ci liggéey ak jaamu Yàlla la, muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Mu teeru leen, teral leen, tatagal leen, waaye nag waxtaan ak ñoom waxtaanu biir woo xam ne nii yitte ju rëy la jox liggéey bi di liggéey Touba ca kanam. Waaye Serigne Cheikh mu Serigne Saliou yitte ju rëy la jox këru asaka yi, joxe ci ay xalaatam, soññee ci. Serigne Xabaan moom Cheikh Mamadou Mourtada di boroom xam-xam bu mag, di bindkat, di gëstukat, dina ci indi léegi ay seere ci jataay bu am maanaa bi nga xam ne nii seq nañ ko ak Serigne Cheikh. Waaye Serigne Sam Bousso di boroom xam-xam bu mag, ñu ngi àndoon nag ak Serigne Mame Mor Mbacké moom Serigne Modou Bousso Dieng mi nga xam ne moo jiite commission scientifique, ak Serigne Saliou Diakhaté, waaye administrateur bi nga xam ne nii doctoram ci asaka la ko def, mi ngi woon ci délégation bi. Serigne Cheikhouna moom Serigne Mourtada mu Serigne Fallou, Serigne Mbacké ci caméra bi. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen dugg ci biir daaray Xabaan, teewlu jataay bu am solo bi nga xam ne nii bi ñu génnee ci waxtaan wi ak Serigne Cheikh, lii la kilifa yi jàngatee ci jataay boobu.
Wax dëgg Yàlla, fekk nañ fi mag moo xam ne mu tolloog jamonoom la, mag la ci at, waaye ay xalaatam xalaat la yoo xam ne tolloo naag jamono, tolloo naag li nu ko doon gaarale tam. Fekk nañ mu xam, mu gën nu koo xam, am ci xalaat yu leer naññi, gën nañu ci soññ itam, te loolu soññe loolu benn soññ féetewu ko kaw. Rafetlu xalaat yi, encouragé nu. Wax dëgg Yàlla, muy wéttal, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci sunu kanam, mu yàgg nekk sunu wéttal, ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi. Rafetlu na liggéey bi, nee na itam dana ko ànd ak ñun fu ñu ci toll. Jox nañ ci ay xalaat yu am solo yoo xam ne itam buñ ci toppee liggéey bi dana gën a jëm ci kanam. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom ak kemam yi mel na moom, ndax wax dëgg Yàlla sag la ci lislaam, di sag ci yoonu murit. Man de wax dëgg Yàlla du ma fi faral di gëj, daa koy faral di fréquenté, ndax dafa am lu may jànge ci moom, di tëbboo ci moom, dolli ko ci moom. Kon nag maa ngi ñaan rek sunu borom gën ko fa yàggal, gën koo wéral, ndax wéttal la, sag la.
Ziyaare bi nag dugg ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu kër asaka yi. Kër asaka yi doon ab kuréel boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ci joxe ndigal ngir muy saytu lépp loo xam ne mbirum azaka la, ci la tax azaka jóg, muy xeex ak ñàkk ak solidarité. Loola am looloo nag kuréel googu nag ñu àndoon ñëw tey siyaare si kii nga xam ne moom day jëwriñ ci kër Serigne Touba, jëwriñ ju ràññiku ci yitteem, ci jëfam, ci taxawaayam, waaye ci ay gis-gisam yoo xam ne dëppoo naak yitte ju kawe ji nga xam ne moom la Serigne Touba radiyallahu anhu doon jàngale. Tey li nga xam ne mooy kër asaka yi yokku na ci ay gisiin ak i xalaat yoo xam ne tax na ñëpp gën a amaat gën a laxasaaywaat, xam ne liggéey la bu am solo boo xam ne ni mu ko waxee lislaam jëpp ko soxla, weesu na mbirum tariix. Waaw, fàttali nañu it ne yitte ju kawe mooy li nga xam ne ci lañ war a teg suñu bët, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu loolu la waxoon ñim àndaloon ne si saxaaba yi ñooy seen royukaay, ñooy seen baay ci diine. Mu teg ci ne kon noonu nag war nañoo teg suñu bët te noona. Kon moom yitte ji nga xam ne gis nañ ko ju kawe ci moom ci ay jëfam, bi ñu toogee ak moom it ay xalaatam loolu lañ ci fekk. Kon daal mu doon loo xam ne ñëw giñ fi ñëw ab soññee bu rëy la boo xam ne gën naa yaatal gis-gis yi, gën naa feddli yéene yi ak laxasaay yi.
Kon ñu ngi sant bu baax di ko ñaanal. Nga xam ne wax na ko te mu mel ne moom la gis ci Touba ca kanam ba wax ko, seede ko ci xalaat yu yaatoo yaatu, nga xam ne jàpp na ne daal ñëpp bu ñu laxasaayoo takkoo la sëriñ bi bëggoon ci ñuy demal suñu bopp, di sukkandiku ci suñu bopp. Li muy wax al iktifaa zaati doon loo xam ne moo taxoon sëñ bi di soññee ci liggéey, ndax ñu mën a moom suñ bopp, mën a sàmm suñu ngor. Lool li ñu ko mën a may mooy yitte ju kawe ju tege ci liggéey. Ci loolu seede na ko ci jotaay bi ci ne noonu la mooy doxinu Touba ca kanam. Loolu kon moo war a doon doxinu bépp taalibe, bépp murit.
Mbokk yi, liggéey baa ngi noonu. Yaakaar naa yitte ju kawe Serigne Cheikh jox na ko liggéey bi, yitte ju kawe Serigne Cheikh jox na ko liggéeyu Touba ca kanam. Indi na ci ay xalaat yu yaatu yoo xam ne danañ ko jottali mbokk yi. Waaye këru asaka yi yitte ju kawe la ci wane, soññee ci, te xam ne kenn du ko ci jiitu, waaye di soññ ñëpp it xam ne këru asaka yi këru jullit yépp la, ndax asaka ponk bu am solo la. Serigne Cheikh nee na yoonu murid di lépp luñ bëgg a def mën nañ koo def bu ñu booloo, kenn ku nekk jàpp ci, lépp lu ñu bëgg a réaliser rek mën nañ ko def. Foofu la Serigne Cheikh toll, ci loolu lay xëy, ci lay gont. Kon mbokk yi, lii lañ leen jëlaloon xabaan ci jataay bu am maanaa boobu, di sant Serigne Cheikh ak waa këram ci dalal yi, waaye di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërë ngeen jëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.